Bismillah, barke borom Tuuba. Sëriñ Góora Caam radiyallahu taala anhu nee na mas na yégali am tudd Sëriñ Muhammadul Mustapha radiyallahu taala anhu ca Njaaréem. Ba mu yeggee di ko ko wax, dajeeg Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu di ko woo, mu ànd ak moom. Ba ñu yeggee ca Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu, mu ne ko: kii daa mel ne daa ëndaale itte, ndax kër ga gone dafa ñëw te àllarba lay war a amu tur. Sëriñ bi ne ko: tey di talaata? Mu ne ko: waaw. Sëriñ bi ne ko: Mustapha kat loolu soreetul, kon danga koy bindal bataaxel, waaye yow doo mën a dem. Bu demee Daarul Alimil Xabiir jox ko Daam Abdurahman, dana ko tudd. Ba mu ñëwee Daarul Alimil Xabiir, fekk mu guddi, mu tëdd ci biti, mu tëdd ca biti ba suba jot. Ba muy julli ji tolloog moom, fëggu ko, mu ànd ak moom ca jàkka ja. Ba mu sëlmalee dikkaat tëdd. Ba Sëriñ Abdurahman jullee ba noppi, dikk ba tolloog moom ne ko: assalaamu aleykum. Mu ne ko: wa aleykum salaam. Mu jox ko loxo, laaj ko fu mu bàyyi ko. Mu ne ko: Njaaréem, waaye Tuubaa la nekk. Daa di génne bataaxel ba jox ko, mu tàllal ko, jàng ko, ne ko: yow teewoon bi nga yegsee nga dugg ci biir kër gi? Mu ne ko: booba daa guddi. Mu daldi yónnee aw fas fa mu taxaw, ne ko: fu kër ga toll, ndax yegg na Aynu? Mu ne ko: weesu na ko. Mu ne ko: ndax yegg na fa Sëriñ Mbàkke Buso? Mu ne ko: yeggu fa, waaye war naa doon xaajal ba. Mu ne ko: jiitul topp ci moom. Ba ñu yeggee fii guy ziyaar nekk ci armeel yi, mu simmi ay dàllam jox ko wàcci. Ba ñu yeggee fii jumaa ji nekk, mu mel ne ku wëri awe ca wetuk soowu ga. Ba ñu yeggee Aynu Raxmati, mu door a solaat ay dàllam, ne ko: li ci des mat na gawar. Mu ne ko: waaw. Ba ñu yeggee mu tudde ko boppam, daldi dellu. Wér na lool. Gawar xamuma jubli gi, wallahu alam. Bu nuy jàng nettali bii lépp, dañuy delloo sil jëfiini mag ña ak seeni teggin ak wuuteg jamono ji nu nekk ak jooja, wallahu alam. Kër Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu, fii jumaa ji nekk la nekkoon. Kenn itam daawu fi nekk, waaye dañu ko daan defar ak a defaraat. Juróom-ñeenti kees la amoon, kees gu nekk am benn néeg ba mu des kees gu njëkk gi. Fii yoon wu ñuul wi aw léegi moo doonoon sàkketu kër gi. Wér na. Sëriñ Jaanja Yajjin radiyallahu taala anhu nee na mas na maa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ca Njaaréem, fekk fa mbooloo am ca ñuy liggéey. Ma dikk Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne: jox leen ma ak daaju. Ma dégg Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne: jox leen ma ak daaju. Ñu jox ko ab pont bu sew, mu ne: ab jaalu baan laa wax. Ñu jox ko pont bu mag. Mu jël ab jal fi suuf dugal ko ca biir ba mu jeex. Mu ne: ni ngeen seere ne sunu boroom may na ma ni ma taxawale sama jaalu baan bii, ni laa taxawale sama lislaam ji. Kenn du ko mën a tee yàq ba àjjana. Sunu boroom may na ma ña fi jiitu woon ñépp seen lépp ma man koo dindi wacc ca àll ba, ba mu des alxuraan ak xadiis, waaye man duma dindi waxi kenn. Li ma saa boroom defal doy na ma, ndax samay jëf kawe nañu jëfi nit. Yéen ñii fi nekk, bu ma leen di wax wormaal leen kër gi, saa boroom dafi daan yebal Jibril wala Mikail wala yonent bi alayhimu salaatu wassalaam. Léegi nag mooy ñëwal boppam, wax ak man, def ak man lu ko soob dem. Yére ya ma doon liggéeye nag, sunu boroom summi na leen, rob leen fi suuf. Bu ma leen di wax wormal leen kër gi, fépp suuf wu nekk taxawaayu ab kaamil la fi taxaw, taxawaayu ab kaamil la fi taxawe. Te fii la may waajale, solal ma yére yu wurus, ne ma ñibbil Tuubaa sa kër, koo fa fekk nga yoral ko sa bopp ba àjjana. Daaju mooy pont ci waxiin, njalubaan moo di pont bu mag ci waxiin wi, wallahu alam. Lii mu mujj wax te moo di koo fa fekk nga yoral ko sa bopp ba àjjana, dana nu leeral li nu weesu ci gannaaw. Mu wax ne teraanga ji tëkkuwul ci coono bi.
Wala wax jooja leeral nu ji. Xëy na itam ku ko fi fekk si ngir jëmmi Yàlla tabaaraka wa taala, noonu lay demee. Su ko defee kuy yor mbindeef yi day doon kuy dund. Moo tax nettali bi saxal na bayit wi ci nun murid yi, wala bayit wi saxal ko: yuallimu alxayu alladi laysa yamuut alxalq anni abadan lastu amut, mawtu alladina kaabaduni badalu min mawti nafsi maanaxaani jadalu. Ba tey lii sëriñ bi xibaar ci këru Njaareem war naa tax murit bu koy ziyaar si fi Tuuba di fa jaar, wala boo ziyaaree ba noppi jaar fa, ndax bu dul lii itam foofu képp lanu dégg ci barab bu mu nekk 15 at. Wallaahu alam.